Jërëjëf, jërëjëf Maam Boy. Bi may gën a nekk xale nga ma fekk ma nekk ci ay jafe-jafe, nga nettali ma histoire yaa dikkoon, ma jëlee ci ay leçon yu bari, tax ma yokk sama jom, takkaat sama sër, xam ne nekk gone teewul am jom. Te Yàlla def ma dem ba màgg, di dund beneen naqar, di sëy ci sama kër boroom kër, mënuma am doom. Ay mbokkam, yaayam ak ay rakkam ñépp di ma gaafal ak di ko wax mu wuti beneen jabar, ndax man nekkuma jigéen buy am doom. Ma koy naqarlu ba toog ci baawu jaaxle bi ndax jaaxle gisaat sa jëmm ji. Nga waxtaan ak man, nettali ma histoire Famara. Ma jël ci ay jàngat bu baax nag ci yaayu Famara boobu di Sadio, ndax yeexoon na am doom, taxoon na waa dëkkam di ko toroxal, di ko gaafal, muy dégg wax ju ñaaw ba niñ ko génnee dëkk ba, moom ak jëkkëram Sàmba, ñu dem dëkki ca buntu dëkk ba. Waaye ñu dund ba ay téeméeri atam jege, Yàlla mi dara tawul may ko doom. Doomam jooju tey dem na ba doon jant bu fenk. Nattu bi Yàlla tegoon yaayam, yaayam muñ ko, mbégte meeg bànneex bi yépp teg na ko ca kaw doom jooju di Famara. Histoire Famara bi moom xam naa ne fi nga yem ak man, ndax histoire dootu ko gën a am njariñ, histoire dootu ko dàq ci àddina.
Déet sama sët, histoire yu dàq histoire yaa dikkoon ak Famara ëpp leen ay njariñ moo nekk sunu kanam. Naam waxtu ba ma koy nettali nag dinga ko wuute, ndax dina fekk nga génn àddina. Sama sët, naa la wax loo xamul ci sa bopp. Sa jaar-jaar dafa nduroo ak jaar-jaaru Sadio, moo tax ma nettali la histoire Sadio ak Famara. Yàlla dina la may doom bu jigéen, waaye njariñam nag danga koy wuute, doo ko fekkee comme ni yaayu Famara ñàkk a fekkee njariñu Famara. Sa doom bu jigéen boobu, Yàlla dina dem ba may ko doom bu jigéen moom it, waaye waxtu ba muy am doom bu jigéen ba doomam boobu màgg di sab sët ba commencé dëgër, waxtu boobu dina nekk ci ay tolof-tolof yu xat, waaye buñ ca àggee dinaa ko feeñalaat sama jëmm ji, waxtaan ak moom, delloosi am xelam ci xat-xat yooyu, comme ni may waxtaanee ak yow mii di ndeyam, di delloosi sam xel.
Waa maam, maam booy, ba tey waxoo ma yow la kan. Maam, yow la kan ak lan moo tax saa bu ne nga may dimbali ak xam-xam bi nga am ba may wax sama doom doom bu jigéen la, sama sët bi muy am tam jigéen la. Maam, yow la kan, maam?
Sama sët, nga xam man la kan, njariñ la bariwul, waaye saa boo nekkee ci tolof-tolof wala sag njaboot nekk ci tolof-tolof, ma ñëw génnee leen ci tolof-tolof yooyu, loolu mooy njariñ li. Dinga ma xam nag, waaye du léegi. Saa boo demee bay sukuraat ba lu tolloog 3 seconde dese la ngir nga faatu, bu boobaa dinga xam man la kan. Jërëjëf sama sët, kon tàggatoo naa ak yow, ndax duñu gisewaat ci sa dund, ci sa dund. Ginnaaw ñu dund lu toll ci 30 at, 30 at jàll na. Ñi amoon 10 at am nañu 40 at, ñi amoon 40 at am nañu 70 at. Li góor gi waxoon soxna sa lépp agsi na. Soxna sa dëddu na, waaye laata muy dëddu am na doom bu jigéen. Doomam bu jigéen boobu dem na ba am baneen doom bu jigéen muy ab sëtam. Waaye doomam bu jigéen boobu ak sëtam bi ñooy am jafe-jafe yi nga xam ne mooy tax ñu mën a diglu histoire bi di histoireu yaakaar. Histoireu yaakaar bi ëmb na ñetti histoire: saison 2 yaa dikkoon, saison 2 Famara ak càppaacoli bi waral histoire bi di yaakaar. Ku bëgg a xam buur Nduruxlaan mi yaa dikkoon tëjoon ci histoire yaa dikkoon, fan la mujjee ak yaa dikkoon, Xaar ko ci saison yaakaar bi. Ku bëgg a xam Mère Sawta mi daw génn tund ba, fan la nekk, lan la nar, lan la bëggaat ak lan moo tax mu dem jëli doole ba génn tund boobu di Jàmmagën. Maa ngi lay jox dig daje ci histoire bii di histoire yaakaar, ndax lépp dina leer ci biir histoire bi. Alxamis ak jàmm, dëppoo ak le 18 décembre, ci sunu kër gi ñu bokk di Sun Production. Sun Production mooy sunu mbégte.